Yéen waa Cité Mousso. Tey jii nag dama am kontaante ak mbégte bi nga xamee ni dama ñëw fii tey jii ci waa Cité Mousso, nga xam ni dañoo jóg pour dimbali doomu aadama yi, ndax dañ ñi ci kaw nañ jàppale ñi ci suuf. Jóg nañ nag pour jàppale 1000 familles. Bari na, bariwut, ndax ñi ci kaw buñ jàppale ñi ci suuf rek lépp dina yomb. Te ku nekk xam nga ni jamono yii ñu nekk metti na lu mat 3 weer, mbas mi nga xam ne dafa ñëw jaar fii ci suñu réew, mu metti lool. Action bii ngeen xam ne nag yéen a ngi koy mën a doo leen ci wét en tant que seen yaay, seen tante, seen mag, man dinaa leen accompagner si kàttanu Yàlla, ànd ci ak Khadija, di leen encourager bu baax a baax.
Ñu ngi lay remercier.
Merci beaucoup.
Si li nga ñëw seet suñu ñun xale yi Cité Mousso. Et comme dañ na social te yow yënguwoo si lu dul social, et ñu ngi lay remercier bu baax.
Vraiment ñu koy rafetlu bu baax a baax. Te en plus de cela, ñu ngi gis ni yaa ngi taxaw pare pour jàppale ñu ci li nga xamante ni moom la ñuy waajal, muy mission boo xamante ni wax dëgg Yàlla bëgg nañ koo àggale ci jàmm.
Ndax xam nga góor baax na, jigéen baax na, te dañ naan jigéen dafa bëri yërmande. Ndax tey xale yu jigéen ku nekk yaa ngi xool sa yaay li muy daj, li muy jànkonteel, te jigéen mooy yaay. Nga xool sa raq yi ñi ngay tasanteel ci mbedd yi, nga xam ne amuñu doole, ñi bëgg a jàng amuñu ku leen fayal jàng, ñi bëgg am li ñu bëgg am sol yére du ñu am lu ñu bëgg am, ñi bëgg lekk du ñu am lu ñu dundee. Mais bu ay xale yu toll ni xale yu ndaw yu jigéen toll ni jóg pour xeex ñàkk gi ak ndóol gi, takk seen ndigg ni dañuy jàppale ñi nga xam ni 1000 familles yoo xam ni ñoom ñoo leen tane, dem seeti ñi nga xam ne am nañ as tuut ñu coppati def ci. Mais dama leen di encourager bu baax,